Ak établissement waa kër Serigne Fallou mi leen indil garabu yoo Dragon ak frotté Dragon ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di dellu di nuyu, di rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Fas yéene ànd ak yéen ci Xalaas, mu di seen journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Ma ci ànd ak Passepartout tey ci àjjuma ji. Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Ndiaye, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp.
Ñëpp ngi lay delloo nuyoo, ñi leen di ñaanal jàmm, ñaanal leen wér, ñaanal leen sutura ak xaalis bu baree baree bari. Te mu doon suñu njiglaay. Fu ñuy commencé ci Xalaas bala may dem ci partenaire yi?
Waaw, dañuy dem fa la, Ndiaye, benn dëkk bu tudd Cànd bu nekk diggante Tivaouane ak Touba Toul. Dafa am benn xale bu fa réer, benn xale bu góor bu am 3 ans, réer barki démb. Démb ñu fekk ko ci benn teen.
Mu faatu.
Mu faatu.
Bu am 3 ans.
3 ans, waaw.
Xanaa teen bi amul woon pind?
Ah, teen bu kii la.
Pind mooy loolu ñuy wërale.
Maanaam nee nañ xale bi moom mënul dugal boppam ci teen bi.
Ah, dina ma jaaxal ndax xale bu 3 ans.
Waaw.
Taayam warta tolloog taayu pind bi.
Déjà tamit diggante këram ak teen ba sori na.
Ñu jàpp ne waru koo mën a dox.
Waaw.
Mais faatu na daal.
Faatu na démb. Bu may jokkoo ak papaam ci waxam boobu mi ngi woon sax police ñu koy entendre, xam naa moo tax dina xawam tuuti bruit. Mais ñu déglu ko rapidement ñëwaat.
Ay ca.
Bon, xale bi 3 ans la am, 3 ans, 4 ans, ay 4 ans sax matul noonu. Xale bi barki démb ci ngoon la réeroon, ñu koy wër ba tey ji lañ gis ñu dugal ko ci teen daal lañ ko fore. Waaw, xamuñu nag ku ko fa sànni, xamuñu dañ ko faa dugal, mais ñun daal moom xam nañ foofu noonu teen bi ni mu demee moom xale bi mënu faa yóbbu ko, dañ ko faa dugal sax. Fu ñu dem tamit di laaj, di xool ci ay affaire yi maama nag yooyu noonu, ñi xamal nañu xale bi ñu ngi ci ay loxo, dañ koo téye. Benn tool bu nekk foofu noonu, waa ji roose ci tool bi moo dem ci teen bi gis ko.
Waaw, xale bi góor la, góor la. Tiwaawan la nekk ci kër maamam quoi. Ñun ñu ngi fii Thiès, ñoom yaayam tamit mu ngi Thiès, mais maamam bi jur yaayam moo ko yor foofu noonu. Xale bi amul moyen pour yóbbu boppam foofu, parce que diggante kër gi ak foofu xaw na am distance. Wax nañ sax ni foofu noonu du jëmukaayam, dañ ko faa dugal quoi, dañ ko faa dugal. Xale bi amul moyen pour kii, pour dem foofu.
Dégg nga, Ndiaye.
Yéeme na trop.
3 ans.
Beneen mbir bu yéeme. Ndeye Mati Dieng, RFM Mbour.
Mati Dieng men.
Waaw, correspondante RFM à Mbour. Ndeye Mati Dieng. Nee na Grand Mbour. Quartier Grand Mbour dafa am benn waay boo xam ne 55 ans la am. Nationalité indonésienne. Dañu ko fekk mu faatu ci biir salle de bain. Benn indonésien bu am 55 ans la ñu fekk mu faatu ci biir salle de bain. Quartier Grand Mbour. Nee nañu benn copinam boo xamante ne ji moom sénégalaise la, moo yem ci néew bi ba mu tàmbalee yàqu sax. Ci la alerté sapeur pompier yi, ci lañ jëlee néew bi yóbbu ko morgue bu Mbour. Waaw, Ndeye Mati Dieng moo ñu jox xibaar bi.
Dama ndax da mooy gis nga, Ndiaye, diggante Saly, Somone, Mbour, genre fee yi bari na fa de.
Du foofu rek kay.
Non, maanaam mais li ngay wax nii.
Nii nii.
Li ngay wax nii.
Waaw.
Ak faa bari.
Amee comme moom nañu ko toppal, ñu xam lu enquête bi di joxe, mais man pas seetlu ma la woon. Parce que rafet na.
Je suis le plus beau du groupe Futurs Médias. Li ngeen di bañ a dégg maa koy wax.
Ñun werante wuñu ak yow de.
Le plus grand coof.
Bi lay werante wuñu ak yow.
Le plus jantal. Et puis tant je prépare quelque chose.
Beauté, élégance, saa sumaan yëpp jëlal, amul problème.
Mais damaa yorul nag.
Ah, donc fa la ñaaway tàmbale. Ñàkk a yor fi la ñaaway tàmbale.
Yaay, dama ci partenaires yi wala ñu.
Waaye non, faaw ma xool partenaires yi bu baax a baax. Xam nga jamono ji gars yépp bu ñu xëyee dañuy déglu fan la ñu mën a amee gaamu produit bii di Dragon. Dama koy fàttali, Dragon gaamu produit la boo xam ne dañu jàpp ne frotté rek moo ci am. Déedéet, am na frotté boo xamante ne ji moom képp ku am yaram metti, essayel frotté Dragon. Bu ngeen jàppante ak moom du ngeen ko bàyyi. Établissement waa Kër Serigne Fallou ñoo fi indi frotté Dragon. Am na pommade, am na tube, am na pompe, am na bombe booba nga xam ne da nga koy piis rek fii metti.
Mu sedd.
Bàyyi noonu, boo quelques minutes après nga tàggoog douleur bi. Loolu mooy frotté Dragon. Ñu am na garabu yoo bu efficace, garabu yoo boo xamante ne ji am na cuuraayu bant, am na garabu yoo mooy spirale bu rond boobu nga xam ne moom la ñu xam. Am na également pompe.
Mooy dëng bi rek.
Jeex na, mooy garabu li ñu naan dëng ba mel ne garabu yoo. Waaye bii nag moom efficace la def, muy garabu yoo Dragon ak pommade beeg yooyu yépp. Ku ko ba frotté bi, ku ko bëgg, Da ngay mën nga dem ci marché yi, foo dem laajteel Dragon. Mais également ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy établissement waa Kër Serigne Fallou yi ko fi indi, seen numéro téléphone mooy 77 276 93 14, 77 513 69 61. Jardin Waagu Ñaay fa la ñu nekk, ñoom établissement waa Kër Serigne Fallou. Marque téléphone bi nga xamante ne ji moom moo di Mion également, en tout cas sénégalais yi ñoom gërëm nañu leen. Mion ci décembre bi dafay gën a yokk loxoom, ndax mi ngi woon ci promotion, mais day gën a yokk promotion bi. Mion tablette la, Mion téléphone Android la, yomb ba dee, ndax ay téléphone Android yoo xamante ne ji ñi ngi la koy jaayee 38 000, mooy O2 bi fi mu ne moom lay aw ma téléphone, sama téléphone daa yàqu wala yoruma xaalis ma jëndee téléphone, jeex na.
Daa cher.
Voilà, mi ngi noonu. Mion jëlee na ko fi, ndax lu ngeen bëgg téléphone am na ci téléphone Mion yi te njëg yu yomb. Q11 bi mi ngi ci 23 000, Q10 bi mi ngi ci 23 000, Mion bi di L13 plus mi ngi ci 35 000. Tablette Mion yi nag moom bu mu la umpu, bu mu umpu kenn, dem leen jëndi ko, dana baax ci xale yi, te it bu ngeen ko jëndee daal yàqu leen seen xaalis. Ñu am garantie un an ci téléphone wala tablette Mion, am service après vente bu leen bu accessible. Lu la jaaxal ci téléphone wala tablette Mion, boo demee Grand Yoff en face église Saint-Paul, boo leen ko yóbbulee ñu réglé le ko. Seen numéro téléphone 33 827 37 96. Partenaire beneen mu di Optique Vision Plus Sénégal, ñoom ñi nga xamante ne ji ñoo tax waa réew mi amatuñu problème mu lunette. Lunette bu baaxee ñoom la, lunette bu yombee ñoom la, lunette bu accessible ñoom la. Ay accessoire lunette wala nga bëgg a commander sa ay lunette, lunette yu mën di doon, ah, lunette médicale yi wala lunette fashion yi, yu mu ci mën di doon, marque boo bëgg, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Showroom bi mi ngi fii ci VDN bi, waaye ñi ngi fépp ci réew mi nag, muy Louga, muy Kaolack, muy kon Ndar, Saint-Louis, muy Touba, muy Mbour, muy fi nga xamante ne moo di Kër Mbay Fall. Fépp Optique Vision Plus Sénégal am na fa. Numéro téléphone bi ngeen mën a jokkoo ak ñoom 33 la 821 54 57, 33 821 54 57. Maa ngi gis Cheikh Tidiane Diagne mu taxawu ñu koy football tey. Comme ñoom buñ fi taxawee rek da nga match am. Aliou Cissé, sélectionneur bi, moo war a def point de conférence de presse pour siiwal.
Commencé ko Ndiaye.
Waa publier liste bi nga xamante ne ji mooy joueurs yi war a dem Coupe du monde.
Waaw, mais commencé ko.
Waa déet, mais nag en direct lay doon ci RFM.
Waa léegi ñun nañ dem suñu xalaat.
Amee ci kat non, day baax nag nit ñi xam ko, ndax fi mu nekk nii ñi ngi naan ndax Sadio Mané dana ca bokk, ndax du ca bokk. Te xam naa ne information yi Aliou Cissé mi sélectionneur bi am ci état de émission bi Oustaz Ndiaga Seck def yoor yooru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam boobu it.
C'est annulé.
Ba annulé, déedéet, yoor yoor bu ne mel duñ ko Dañ koy dàq ba jeneen àjjuma.
Wala dañ ko repousser.
Oustaz Mor, yow it da ngay ñëw. Ah d'accord, moom it mooy njàngaleem diine.
Moom it annulé.
Déedéet, pas annulé, dañ koy dàq ba àjjuma di ñëw, sa yoon nekk ko ci.
Laaj waxum dañ football Ndiaye.
Bu ko Gana Messere di waxee. Mbay, demal toog.
Mbay, dama nga toog.
Yow paas toog bàyyi ñu fu ñu jëm.
Mbay, li ma doon junj dem Ndiaye.
Waaw.
Man damay bàyyi rek ñu taaral dem.
Mooy.
Li ma la mën a wax daal mooy waa ji commencé na liggéey, liggéeyam commencé na dox, daja na ak nit kooku ñaan ko lu mu reere, mu may ko 1000 francs, bonjour les dégâts.
Fa la àddunaam yàqu.
Waaw.
Ci 1000 francs yi mu yëkkati may ko. Waa ji Bëgg koo dimbale.
Ko may. Fa la àddunaam yàqu.
Moom waa ji.
Waaw.
Te mi ngi woon ak teraanga.
Waa ji c'est un millionnaire di liggéey, jëndi camion, yore entreprise am ak léppam.
Looloo yàq àdduna.
Maa la wax li.
Ana waa ji?
Déglu.
Man sama particulier laa gaare di dugg sama kër, mu topp ma, nuyu ma: "Salaamaaleykum wa rahmatulah." Man ko: "Maaleykum salaam wa rahmatulah." Mu jox ma loxo, ma jox ko loxo. Mu ne ma: "Dama doon ñaan, dama ñëw fii, xam nga kenn ma doon ñaan lu ma xewloo, di ñaan Yàlla nga dimbali ma ko." Ma jël 1000 francs may ko. Di dugg sama kër, mu dabaat ma ni ma: "Salaamaaleykum." Ma ne ko: "Maaleykum salaam." Mu ni ma: "Sëñ bi, maa nga dimbali woon léegi, xàmmee nga ma?" Ma ko: "Waa yow léegi nag?" Mu ni ma: "Dama doon ñaan li nga ma defal nii, ma fay la te Yàlla tax, ndax danga maa dimbali li wax ci laahil karim." Bon, man tamit xaw ma qu'est-ce qui se passe quoi. Ma topp ginnaawam, ñu egg moon ma ay kéemtaan, ma gëm ko. Benn man sama sixième science, yaakaar naa mënu ma cee loru, parce que intention bi ma jël moo tax mënu ma cee loru.
D'accord, ci même instant fan la la yóbbu?
Bon, mu yóbbu ma ci benn chantier, kër gu àggul. Bi ma fa yóbboo, ni ma: "Bismillah." Ma ñëw, mook taalibe bi mu àndaloon, mu ñëw daal di ma ni: "Léegi comme da nga maa dimbali te Yàlla tax, te maa la wax dama lay dimbali te Yàlla tax, ndax Yàlla moo ne doomu adama moo doo def lu baax mukk di am lu bon." Mu wax ma alxuraan boobu, te man donc comme dongo daara laa, xam naa ne moom gënuma jàng, ndax sama carrière ci laa ko def. Ma gëm li mu wax. Léegi ci la ma ni: "Bon, comme demee na noonu." Ma ko ni: "Ah." Mu ni ma: "Comme Yàlla wax loolu, dama lay.
Wan nga gis ni ma la dimbali Yàlla tax. Da ngay dem nga jëndal ma benn fooy marabu ak benn kaasu ataaya ak benn sachet ataaya rek nga indil ma ko. Ma dem jënd ko ñëw jox ko. Bi ma ko joxee, fekk na boobu am na bu mu defar ba préparé ko bu mel noonu, mu laxas ko ni ma léegi da nga koy diw ci sa yaram, da ngay yëkkati sa mbubb nii, simi sa mbubb nga kii ko sa yaram bi yëpp, boo ko lëmasee sa yaram bi nga jox ma ko ma woon la. Ma def noonu jox ko ko, ndekete boobu am na bu mu préparé comme moom bolog la sol, mu ngi sukk wan ma ginnaaw, maa ngi ci ginnaaw. Bu mu weccet bële, mu weccet bee jox ma bële, daal di ma ni tekki ko, ma ko noonu du ma ko tekki, mu tekki ko wan ma genre dawante mooy fi nag yi di naanee, nag yi bu ñu naanee noonu ci teen, affaire boobu noonu luy ñuul mel ni ban ak lu xeeñ xun ak genre karaw ak benn wëñ bu weex bu salte. Mu ne ma li nga gis nii, ma ne ko ah, mu ne ma ci sa yaram la nekkoon.
Maanaam kaasu ataaya bi mu la jëndaloo, warga bi ak feuille bi la taxañ pour nga diw ko sa yaram. Léegi mu gëm loola ne la ndox boobu ngay gis, ndox bu salte boobu ci sa yaram la génnee yow.
Voilà, exact. Léegi ci la moon ni ma lii moo nekkan sa yaram, lii ay gàllankoor la yoo xamante ni li ngay gis karaw bi biir nii, moo ko naan mu sa waajur, karaw sa waajur bu jigéen la. Ma ni ko ah, mu ne ma sa waajur bu jigéen ci lañ jëlee karaw bi, liggéey la bu ñu la def, lii moo la téye, man lii laa lay dimbali te Yàlla tax, te soo ko weddee nag yow. Moo ko ne ah, mu ni ma dama lay woon nga gis lii du dara, lii dama lay ci ko dimbalee rek, mais li ma tax a jóg mooy comme danga maa dimbali te Yàlla tax, dama laa bëgg a dimbali te Yàlla tax, comme yow da ngaa baax, damaa bëgg nga xam ni Yàlla la gën a baax. Na nga xam ni tey jaaru xaalis bii nii boo ma ko joxee, secret yonent Yàlla joxoon yonent Yàlla Souleymane, secret boobu noonu laa lay jox ci dimbali te Yàlla tax, ndax yow xam naa sa xol, xam naa li ci nekk, xam naa nit ku baax nga, boo liggéey boo amee alal doo beew, te koo gis di nga ko dimbali Yàlla tax, ndax man wan nga ma ci exemple. Commencé ma convaincre, ma gëm ko. Bon, après nag ma jox ko jaaro bi, mu boole ma ak taalibe bi, ñu dem ci géej gi, mu sànni ko, mu ñëw, ndekete booba sànniwul jaaro bi, jaaro boobu la indiwaat.
Maanaam yow jaaro bi nga takk la la laaj ne la da koy sànni ci géej gi, ngeen ànd ci géej gi, waa ji mel ni comme sànni na ko, fekk sànniwu ko.
Voilà, mu bi mu ñëwaatee fi ñu déparé woon, mu jël baraada ak ndox sotti ko ci teg pour ne du ko upp noonu, ni ma ubbi ko, ma ubbi ko, ma gis jaaro bi ci biir. Mun ma jaaro bi, jaaro bi kan la? Ma ko sama jaaro. Mun ma jaaro bi lu ko fi andi? Ma ko jaaro bi no xaw ma lu ko fi andi de. Mun ma jaaro bi xamoo lu ko fi andi, war nga koo xam parce que rawxaani ñu ko fi andi, ci géej la ko sànni woon. Yéen a jàng ay Yaasin, ngeen sànni ko ci géej, jaaro bi ñëw fii, kon kay jaaro bi lu ko fi andi?
Ndiaye, dafa am ñaari fee yu am ci biir.
Waaw.
Mooy bi mu ko yóbboo ne pour dimbali ko. Daf ne ko dama nga jëndi warga ak feuille marabu ak benn taas. Bi mu ñëwee da koo taxañ, fekk taxañoon na benn avant muy dem. Am lu mu ci def denc ko. Léegi nag mun ko jëlal taxañ boobu noonu nga diw ko sa yaram. Comme nga frotté ko sa yaram nii quoi.
Waaw.
Mu def ko ba pare joxaat ko ko, waa ji mi ngi ko woon ginnaaw, génnee bi mu dencoon, tekki ko, gis ci ay genre banak, ay karaw ak yooyu. Munu ko sa yaram lii moo ci nekkoon.
Comme si da koo seetal ba gis ko daal.
Voilà.
Fekk na moom mi ngi mu ngànnaayoo woon.
Ma ngoog. Léegi mu jël jaaro moom bi mu takkoon, laaj ko ko, mu jox ko ko, mënu ko jaaro bi dama ko jox sama taal bi, ngeen ànd yi ñaar ba ca géej ga. Ngeen sànni jaaro bi ngeen ñëwaat. Mu ànd ak taalibe bi, mu mel ni ku sànni jaaro bi, ñu ñëwaat, mënu ko tëjji baraada bi ci fourneau bi, mu tëj gis jaaro bi ci biir. Njaay, foofu la dóore tàmbalee nag.
Ah illah, ci 1000 francs yu mu ko ñaan reer.
Ci 1000 francs, waaw.
Ana waa ji ba léegi?
Déglu.
Bi ñu sànni kayit gi, maa ngi koy gis ba ni mu dalee ci ndox mi. Mais loolu lépp comme ñoom dir la bu ñu préparé bi, sama xel ñëwee ci laay doo ko rendre compte. Ci leen ñëw, mu ubbi ko, affaire bi di bax, fourne bi di bax, ñu sëgg, ma sëgg ci biir gis jaaro bi. Mu ne ma léegi jaaro bii nii c'est comme sa jaaro la, war ngaa xam li ko fi indi. Mu ne ma nag li mu baaxee nii, ma ko ne am. Mu ne ma jaaro bi nga gis nii, secret bi Yàlla joxoon yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla, secret boobu mu ngi daw ci àdduna ba léegi. Diw ak diw ak diw, directeur yi nga dégg seen alal bi leer na leen bu alal du alal bu ñu liggéey, alal la boo xamante ni dañ leen koy dimbalee rek, dañoo dajee ku leen ñaanal. Yow nag am nga chance bi nga dajee ak man, ma war laa boole rawxaane ñu ñaanal la, yekkal la alal boo xamante ni buñ la yekkale alal bi, bul soxor, bul iñaan, da nga ci dimbali bépp bànni aadama boo tane, ki nga xam ak ki nga xamul, jullit beeg yéefar bi yépp na nga leen dimbali te Yàlla tax. Nga xam ne yow dañ la ko dimbalee, waroo cee soxor. Mu ni ma tey ñoom seen alal bi leer na leen yow li ngay daj dajuñu ko, yaa leen gën a sonn, yéen ko sama ñoo leen gën a sonn, te ñoom xoolal alal bi leen Yàlla may. Kon ñoom seen xol la leen Yàlla fay, ñu dajee ku leen ñaanal, ñu yàkkal leen alal boobu. Yow nag na nga xam ni daje nga ku la ñaanal, ma fekkee ma wuute bu ëllëgee sa alal boobu bu ci soxor, na nga xam ni dañ la ko dimbale. Bon, commencement convaincre li muy wax, ma xam ni tamit jullit laa, ku toll fii nii Yàlla dimbalee la alal, esprit boobu nga war a yor li muy wax. Mais ñoom danoo yor xel dala dóor dóor yoo xam ne sa kaw maa la ñu dox. Voilà, après nag bon, ci la ma convaincre, commencé maa gagné, jox ma benn butéel ni ma da nga koy sangoo, butéel bi doo ko sangoowee. Ma ko ne ah, mu ni ma di nga gis li ma la wax, boo ko sangoowee suba ci heure bi da nga ñëw ñu dem ci rawxaan yi. Rawxaan yi bu fekkee ñi ma nga rawxaan, ma ko ne ah, mu ne ma dañu dem moom ñu la rawxaan yi nga xam ne ñoo la jox alal bi, ndax alal bi dafa tàng. Gis nga jaaro bi ni mu baaxee nii, dafa tàng jër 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 jër, alal bi faaw mu seet. Rawxaan bi nag comme moo la yàkkal alal bi, moom moo lay wax ni ngay doxalee ak jaaro bi. Te suba sama ñëw, ñu ànd dem ci àll bi, Digg salaan yi.
Fekk jox na la loo war a sangoo ba pare.
Waaw, jox na ma lu ma sangoo ba ma sangoo ko. Sama esprit commencé di leen gëm, sama xel di nangu tuuti tuuti tuuti. Ñu ànd dem ci ay minuit, une heure, ñu ànd dem ci àll bi, ci digg àll bañe bi, ci biir àll bi, ci salaan yi. Bi ñu demee ci salaan yi, ñu jëb salaan yi, mu sukk, ma sukk, mu ni ma da ngay raam. Ñu raam ba ci catu salaan yi, mu ni ma rawxaan bi moo ne ci biir, mais bul daw, du la def dara, comme da lay dimbali. Moom du nit, boo ko gisee nag di nga ko ragal, du nit, mais nag na nga xam ne du la def dara. Waaw, diggante malaaka la ak jinne. Waaw, bu ko ragal, du nit. Ñu ñëw, affaire bi yuuxu, def ay buur yi ci biir, yëngal salaan, yëngal yu fort. Xam naa ñaari nit ñoo ne ci jàppoo, ñoo ko jàppoo ne ci biir, yëngal ko. Affaire yi yëngu ba jaaxal ma, parce que affaire bi dafa def saaru cercle nii, def saaru mbaar, dugg ci biir salaan bu lëndëm moom dañ ko préparé ndax seeni dóor. Bi ma kiyee noonu, ma wax ak moom, mu ni ma jaay sama sant, ni ma santal Yàlla, santal Yàlla, waxal alhamdulilah rabbil alamin juróom-ñaari yoon. Ma wax alhamdulilah rabbil alamin juróom-ñaari yoon. Mu ni ma li nga def gis nañ ko, waa Kaybara yëpp gërëm nañ la, gërëm nañ la ndax sa xol ak sa yéene ak sa ñaanu waajur. Sa ñaanu waajur nag yow moo la dimbali, santal Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Waxaat ma ko juróom-ñaari yoon, waxaat alhamdulilah rabbil alamin juróom-ñaari yoon. Par la suite ci lañ dem di dem di dem di dem di dem, mu topp ma loolu, di ma jox ay sanget, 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 ba fekk jamono man wax dëgg Yàlla opérateur la, amoon naa départ ba yóbbu sama xaalis sama xaw a takku takku takku.
Ba tey ñoo ngi ci confidence bi.
Ma ngoog.
Bàyyi ko mu yeggale.
Doxal.
Après tamit dem naa bay leb, ku ma leb ko ne di ko jox, di ko jox, di ko jox. Su ma demee ba mu leer ma ni daal commencé naa sama xel di ñëw. Diiran bi yàgg na, ñi ma amee loon boor yi ak date yi ma leen waxoon, ñu ñëw di ma laaj ci xaalis. Moom su ma ko woowee, des fois ma jot ko, des fois du ma ko jot. Mu ne ci chantier di liggéey, di kocc kocc, affaire yi def ay bruit. Ma xam ne kii nekkul ci wérd wala nekkul ci mbiru baatin. Ma commencé di bàyyi xel, sama xel di ñëw ndànk-ndànk. Du ma waxee waxu xaalis, mu ne ma allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yow yaa tal xaalis, yow yaa tal xaalis, man maa ngi Kaybara, Kaybara laa nekk ni, sama njaboot gisuñu ma, rawxaani yóbbu nañ ma, rawxaani ñu ngi ma téye Kaybara, yow yaa tal xaalis, lan mooy xaalis, lan mooy xaalis, yow yaa tal xaalis, yow moomu yaa tal xaalis, man taluma xaalis, allahu akbar, allahu akbar. Ci laa ko ni sawaay, mun ma ko ni xaalis jàmbur bi ma la jox noonu ak sama xaalis laa soxla. Mun ma yaa tal xaalis, allahu akbar, yow lan moo la dugg sëñ bi, lu la dugg, lan moo la dugg laa wax, li la dugg lan la, yow yaa tal xaalis, man taluma xaalis laa la may coupé. Ni tuuti ma fay téléphone bi, ma koy jot boîte vocale. Ci laa rendre compte, xalaat nit kat dóor yi ma dóor daal na. Après noonu ndekete su ma koy woo di jot boîte vocale, di jot boîte vocale, di jot boîte vocale, di jot boîte vocale, du ma wooyee kële mu sonné, comme enregistré nañ sama numéro, du ma wooyee kële mu sonné du jël, ma woo leen jot boîte vocale. Ma dem fu ma daje woon ak ñoom, fekk matelas, benn matelas xuslumaa lañ fa tegal mergàddu nii ak benn genre darab. Ma dem fekkuma fa kenn.
Lan lañ la waroon defal ba doon la laaj xaalis? Xanaa dañ laa won lu la yéem, wala dafa am lu ñu la won, dig la ko, war la koo jox, di la laaj xaalis?
Bi nga xamante ne seen wan ma secret boobu, ci la ma jëndloo benn wëlis. Wëlis maa ngi ko jëndee 7000. Munu ma dañuy dem ci rawxaani nga jox ko. Suñu demee ci àll bi, ci salaan yooyu ma la wax, ci benn salaan bi leen ma dóore, ci salaan bi la ma dóore, salaan bi nga xam ne fa la ma yóbbu pour ma yóbbu wëlis bi. Bi ma ñëwee, ma teg wëlis bi, mu ni ma da koy boole ak kànnaar. Ma boole ko kànnaar, teg ko ci la ñëw daal di ma ne léegi, ma ko ne am, mu ni ma tegal fi wëlis bi ma wala ma teg wëlis bi tuuti, man ni waa affaire da ngaa xëcc, dafa xëcc wëlis bi ci biir kii bi ni tuuti. Man ma demal nga jël wëlis. Ma dem jël wëlis bi, ubbi ko ak kànnaar bi de, dama ko tëjoon, ma ubbi ko ak kànnaar bi. Bi ma ko ubbi ak kànnaar bi, ubbi nii, mu ne ma yëkkati, ma yëkkati, affaire fees dell xaalis. Xaalis bu bees la nag. Mu ne ma xaalis bi ngay gis ni ku ko fi dugal, te maa ngi gis jaaro bi ci kaw wëlis bi, sama jaaro bi ci kaw wëlis bi laa ko gis. Mun ma lan moo ko fi dugal? Ma ko ne noo xaw ma. Mu ne ma ah, mais war nga koo xam sëñ bi, alal bi alalu kan la? Ma ko ne xaw ma ko. Mun alalu jinne la. Alal bi ma la wax nii pour rawxaan bi, alal baa nekk nii. Léegi nag rawxaan bi dina la wax alal bi lan moo koy saral pour ñu jox la ko, nga dimbali ci bani aadama yi, tabax ci ay néegu Yàlla, def ci ay daara alxuraan, ndax moo ne ci sa xol, moo ne sa yéene. Léegi nag alal boobu noonu, rawxaan bi ni ma alal bi dafa am lu muy laaj. Ñu ko ni lan la laaj? Mu alal bi day laaj lu ko raxas, ñu raxas ko, day laaj ñu raxas ko. Alal bi ñoo ngi koy raxasee 5 million ak 5 dërëm la ñuy raxasee alal bi. Moom mu waxaat ma, moom mu leeral ma ko quoi. Mu ne ma dégg nga li muy wax? Ma ko ne la mu wax. Mu ne ma nee na alal bi dañ faaw ñu seral ko, mu ngi koy seralee 5 million ak 5 dërëm. Ma ne ko lan? Mu waxaat ma ko, ma jóg fipp nar a dem. Mu ne mu téye ni ma bul dem, waxal ak moom, ñaan ko, ñaan ko, moom amul dala dimbali rek, ñaan ko, ñaan ko. Mu ko ne sëñ bi yoruma loolu. Ma fipp di dem, mun ma yoruma loolu. Ma wax ma ko ne yoruma loolu. Mu ne ma sëñ bi bul def, bul lor sa bopp, bul lor sa bopp, bul lor sa bopp, li ngay def ni xamu ko, kii raw xaan la, kii ma naan du la mere, sa deret lay naan, bu lor sa bopp, bu dem ci noonu, bu lor sa bopp, man mi ko wérde ba mu ñëw fii xam naa ko, boo demee da nga yàqal sa bopp. Léegi nag après ci leen ñu ànd ñëw, mu ne ma nañ jëm, ñu ñëw ci kër gi, mu jox ma ñaari butéel, ma sangoo. Bi ma ko sangoo, le lendemain laa taal sama oto dem banque, retiré 5 millions 25 francs, ñëw jox ko.
Pare fii la retiré bi, fii la commencé ak joxe bi.
Nañ bàyyi ba lundi ñu yeggale ko.
Joxe sama numéro.
77 157 17. Ci ñu bàyyi leen ak département sport bu RFM.